Salaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku diaspora bi, maa ngi leen di ziar depuis Allemagne. Cheikh Djibril Kane laa tudd, maanaam juddoo Thiès, màggee Thiès, yaroo Thiès, nekk fii nag ci Allemagne depuis 20 ans, fii laay dund. Vidéo bi nag du dara, mooy vidéo bu am lu ma metti rek, ma ne naa ko partager, parce que dafa am ay wax yu ñu jóg, yu ñu dégg, yoo xam ni ku naan xawma ñu ngi ko gis ci vidéo bi, ku sant Chérif xawma lan ay dara, jàppatuma tur bi. En tout cas mu wax wax yu inquiétant, wax yoo xam ni day sappe cohésion nationale, wax yoo xam ni day ŋàññi, boddi, sànni benn xeet buñ naan xeetu wolof, wax yoo xam ni dafa wàññeeku tamit, boddi, daanaka toroxal kuy nit ku ñuul. Parce que duma leen nekk fii di commenter vidéo bi, damay bàyyi kenn ku ci ne mu déglu ko, seetaan ko. Mais man li ma ci amal solo mooy dafa am loo xam ni suñu constitution daf ko condamné, dañ ko mayewul Sénégal, mooy maanaam di boddi ay ethnie wala ay xeet, loolu mayewuñ ko. Boo demee ci préambule constitution sénégalaise di nga fa fekk loolu. Moo tax ñu doon nation, maanaam mooy séeréer bi, njaago bi, joolaa bi, wolof bi, soninke bi, alpulaar yi, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Moo tax ñu doon ab république. Waa jooju moom jël na loolu sànni, ndax nee na wolof yi ay sàcc lañ, ba pare ni nit ku ñuul du dara. Waaye plus grave, il va ba dem bay sosal suñu maam, suñu kilifa, suñu maanaam sëriñ, muy maam Alaaji Malick bi nga xam ni daanaka sosal na ko. Ndax li mu wax ci maam Alaaji Malick mooy dani maam Alaaji Malick moom daanaka sax mooy fierul ci der bu ñuul bi mu doon. Loolu moom daanaka man loolu laa dégg ci wax, parce que wax la def, da ngay dégg rek, kenn ku ci ne ak ni ngay déggee. Man noonu laa ko déggee. Loolu maanaam loolu lu doy waar la, loo xam ne tey Sénégal ñun ñëpp a war a jóg xeex ko, non seulement condamné ko, mais exiger ay excuses publiques. Ba pare waa ji dañ ko war a jàpp, Aïdara moomu dañ ko war a jàpp, ndax mënoo nekk ci réewum Afrique, réewum Sénégal, di toroxal xeetu wolof, ñuy wax ngay toroxal nit ku ñuul. Kii li mu wax, li Éric Zemmour wax, li Sénégalais yi jóg fan yi yëpp, seen dënn jóg, ñuy wax politiciens yeeg di mbel-mbele ku ne ni am nañ nag lu ñu war a mbel-mbelee. Dit ku ñuul bu fekkee nag amul respect ci biir réewam, kon bu mu xaar ay ñi nekk bitim réew, ay Éric Zemmour, ay moom ab raciste la. Loolu leer na nit ñi ne Éric Zemmour raciste la, am na droit doon raciste, nëbbatuwu ci, parce que on n'est pas là pour permettre pour di tere nit kuy doon raciste ak ku dul doon raciste. Mais ñun mënuñu am ay xénophobes. Ce monsieur-là est un xénophobe parmi nous qui se sert en fait des antennes publiques, qui se sert, qui intervient sur le débat public avec des propos xénophobes, di incriminer les wolof, di incriminer maanaam la peau noire. Ñun ñu koy seetaan. Buñ ko seetaanee mooy kon ñun li ñuy woote newul ci ñun, duñu dara. Non seulement loi bi daan na ko, kon nañ ko jàpp, nañ ko arrêté. Ce monsieur-là doit être arrêté. Dañ ko war a jàpp, dañ ko war a traduire devant la justice, parce que li mu wax day saper cohésion nationale, c'est dangereux. Ba pare nag mu exiger ko ay excuses publiques. Man tukulóor la, alpulaar la de par mon père, séeréer la de par ma mère, mais je suis wolof de par l'héritage culturel, social bi nga xam ni wolof yi ñoo ma ko jox. Man je suis sénégalais. Loolu moo ne sama carte d'identité nationale mooy République du Sénégal. Man je suis sénégalais. Au-delà de ay suñu héritage ak suñu ndonoog yooyu yëpp yu baax la, mais li ñu doon mooy Sénégal, mooy la charte fondamentale de la nation, mooy nation bi ñu fondé, mooy la nation sénégalaise. Kon ngóor si moom bokkul ci ñun, joox na ci ñun nag, jox na ci ñun, mais bokkul ci ñun. Ndax doon sénégalais du doon ay Aïdara laa sant, wala Fall laa sant, wala Mbàkke laa sant, wala Si laa sant. Doon sénégalais mérite la bu la Yàlla di defal nga jikkowoo ko. Mais kii ku bon la, dañ ko war a génne suñu biti. Génne suñu biti nag mooy ñu sanctionné ko. Maa ngi laa lay xaar, mooy pétition, mooy exiger que ni le droit, la justice soit saisie, que ñu arrêté ko. Kii dañ ko war a arrêté. Loolu laay xaar kenn ku ci ne man jiitu ci combat boobu, parce que trop c'est trop, te lii dafa jeex. Au lieu ñuy dem di wax ak Éric Zemmour, am nañ suñu Éric Zemmour nag, mooy Aïdara mii, nañ ko lijjanti. Waaw, nañ ko lijjanti. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Kon gars yi, sénégalais yi, sénégalaises yi, xeex baa ngoogu, mooy ñu jële fi ñu bon ñi nekk suñu biir, bëgg a taal réew mi ci ay affaire wolof, séeréer, joola, alpulaar, loo xam ne suñuy maam xamuñu ko, mësuñu ko dox.
Voilà, kii ku du nit ku baax. Man, pour man, kii ma dégg muy wax moom du nit ku baax.